Donc bu weesoo loolu, gars yi, on continue ce combat très acharné. Donc di leen expliquer aussi ce qui s'est passé, parce que dañoo gis ni Boobu ba léegi, lu war a live bi mooy dañ leen di expliquer réellement ce qui s'est passé, li nga xam ni moo xew ak li nga xam ni dañ gis yenn ci patriotes yi mer ci, ñi naan Diomaye, ñi naan président bi, ñi naan protocole bi, ñi naan lii, ñi naan laa, ku nekk di wax.
Naby Vision.
Bon, on va vous expliquer ce qui s'est réellement passé. Bon, le mercredi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem France. Xamoon ngeen rendez-vous boobu noonu nga xam dafa waroon dem ci forum bi. Demuloon sax pour seeti le président Macron, ci forum la waroon dem. Forum, xam ngeen forum bi ci affaire vaccin et tout. Mu déplacé wu le mercredi. Bu mu déplacé wu le mercredi, ki nga xam ne moom mooy Ñaaxarañ, moom tam ànd ak Wally Seck déplacé wu le mercredi. Mais ñoom tey dañoo amoon concert, Wally dafa am tey concert Milan, donc ñoom Milan lañ jógoon pour dem. Donc ki nga xam ne moom mooy Wally Seck laaj Ñaaxarañ, mu ne ko non, damay jaar Paris.
Naby Vision.
Damay jaar Paris, après samedi matin dinaa ñëw Milan. Moo tax boo xoolee Ñaaxarañ nii, mi ngi Milan. Donc Ñaaxarañ, pour vous dire, en premier lieu, àndul ak Jomaay. Jomaay xamul Ñaaxarañ day dem foofu dara, kenn bokkuñ dara. Jomaay ngi jaar gauche, Ñaaxarañ war a dem concert bu fi nga xam ne mooy Italie, Milan, concert Wally Seck, ànd ak Wally Seck, mu jaar Paris. Bu mu jaaree Paris, dem yoonam, toog ci lu mu ne. Jomaay ñëw. Jomaay bu muy ñëw di wàcc, gisu leen fa benn yoon Ñaaxarañ di ko jël vidéo. Premier jour bu Jomaay ñëwee, le président Jomaay, gisu leen fa benn yoon Ñaaxarañ Loo. Mooy jour boobu kenn ngeen fa gis, muy kan? Souleymane Jules Diop, ci fi nga xam ni moom mooy aéroport. Après mu ànd ci délégation. Loolu nag Jomaay fa la ko fekk. Ambassade bi ñoo orchestré loolu, ñoo indi ki nga xam ni mooy Souleymane Jules Diop pour mu bokk ci ñu war a recevoir le président de la République. Souleymane Jules Diop nekk na ak Macky Sall des années, nekk UNESCO, musul ñëw aéroport recevoir le président de la République. Donc loolu manipulation wu kii nga xam ne mooy Maguette Seye, di consul, di ambassadeur Sénégal bu Paris. Moom moo fa indi Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop génne 32 ans dans mi di wane. Donc loolu lépp a été orchestré par l'ambassade. Ki nga xam ni kooku nekk foofu nag, bu leen fàtte ni Macky Sall moo ko fa teg. Waa APR 100 % la. Mi ngi tudd Maguette Seye, mooy ambassadeur bi. Kooku c'est un makiste, Macky Sall moo ko fa teg.
Naby Vision.
Pour ngeen comprendre ko noonu. Donc moom moo jël Souleymane Jules Diop, yóbbu ko pour mu recevoir, mu bokk ci ñuy war a recevoir le président Diomaye. Mais yàgg na nekk France te musul dem ci aéroport naan de recevoir Macky Sall. Musul leen gis Macky Sall wàcc ci aéroport, Souleymane Jules Diop di ko recevoir. Donc loolu a été orchestré par ki nga xam ne mooy ambassadeur du Sénégal à Paris. Ñu continuer. Donc foofu noonu gisu leen benn yoon ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ Lo. Léegi le président Diomaye bu muy génn di dem ci forum bi, Ñaaxarañ ñëwagul. Bu mu demee ci forum bi, le Maguette Seye woo ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ, xamal ko ni pour mu ñëw ci ambassade ba xaar fa le président Diomaye. Le président Diomaye bu mu jógee ci forum ba ba ñibbisi, ci la Ñaaxarañ naan le président est là. Lu tax mu taxaw foofu nag? L'ambassadeur du Sénégal à Paris moo ko fa bàyyi, makiste bi, parce que xamante ne ñoom ñaar. Bu leen fàtte ni moo ne woon sniper bu sniper, xaw ma sniper lañ xaw ma bu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Xam na bu baax foofu, day dugg ba ci biir, xam na fépp foofu. Kon ñoom ñaar ay gaañ lañ. Maguette Seye, ambassadeur Sénégal bu Paris, ak Ñaaxarañ ay doomu nday lañ. Ca Macky Sall la woon ak Marème Faye Sall. Donc moom bi nga xam ni Diomaye dem na, le président Diomaye dem na ci forum bi, avant moo ñëw la ñu woo Ñaaxarañ, parce que mi ngi woon Paris, war a dem Milan. Tey mi ngi Milan, boo xoolee mi ngi Milan. Donc ci la ko woowee ne ko kaay. Ci bunt bi la taxaw. Bu mu ñëwee mënul dugg. Ñaaxarañ ba suñ jonn Yàlla tey tegul tànk ci biir, mënul dugg. Bu mu ñëwee, président bi ñëw, boobu Protocole ambassade bi ñoo fa teg Ñaaxarañ. Ci la Ñaaxarañ wane ambassade baa ngi nii, kii le président, président ñàkk jom ba def film. Président bi dugg, duggul de. Ba suñu jonn Yàlla tey, Ñaaxarañ tegul tànkam ci biir ambassade. Donc ci mbedd ma la. Leer na. Un, Ñaaxarañ demaat, nekkaat ci li mu nekk. Ba mu nekkaat encore, mu war a dem Élysée. Bu mu waree dem Élysée pour dem gisi ji Macron, ambassade bi woowaat Ñaaxarañ, moom Maguette Seye, pour mu dem buntu Élysée xaar fa Diomaye. Donc le président Diomaye, déglu leen bu baax, le président Diomaye yëgul sax, yëgul sax ni Ñaaxarañ day ñëwaat foofu. Ñaaxarañ taxawaat ca buntu ba, bu président bi di duggaat mu nekkaat fa, comme nu mu koy defee, ñàkk jom, yor xaalisam, yor paasam, di taxawaal, du wëndaalu, kenn bokkul ci dara. Mais lépp lu mu doon def, dinaa leen ko expliquer pour yéen. Yéen la doon mettital, yéen la doon xoñooñal. Mais bu mu taxee foofu encore, président bi dugg, moom président, président duggul. Deux tentatives mu raté. Loolu lépp nag, ambassade ba, protocole bi ñoo ko fay yóbbu, ñoo koy wax ñëwal. Dinaa leen expliquer fan lañ daanoo. Troisième bi, kër Abdou Diouf. Kër Abdou Diouf, vous savez, danaa leen expliquer Abdou Diouf lan la. Abdou Diouf dafa amoon audience bu mu demandé woon Dakar. Abdou Diouf audience pour gis Diomaye Faye le président. Dakar la woon, Dakar la fa bàyyi audience bi. Mu dellu, gisu ko parce que dafa xatoon, mu dellu. Bu mu delloo, donc le président Diomaye a été rappelé depuis Dakar pour fàttali ko ni am na benn demande d'audience bu fi Abdou Diouf defoon puis ci Dakar, mais comme mënu ko woon recevoir te dafa xatoon, léegi est-ce que doo profité foofu noonu gis ko? Comme Diomaye ak humilité am ak modestie am, il a préféré dem déplacé wu parce que xam na ni mag la. Donc ça a été programmé juste 3 heures de temps, l'audience Diomaye Faye ak Ablaye Abdou Diouf, 3 heures de temps la ak Abdou Diouf, 3 heures de temps. Déglu leen de, 3 heures de temps. Dakar moo réplique fi nga xam ni yónni correspondance ki nga ñoom Ousseynou Ly, ñoom Fatimata Fatou Fatima Mbeng, ñi ngi fa, ñoom ñëpp ñi ngi fa. Ñoom ñu bu ñu leen ko joxee daar daar, ñoom ñu jël ko dem jox ko protocole ambassade du Sénégal bi. Xam nga yor nañ kayit bi, xam nañ ni programmé nañ ci 3 heures de temps, le président Diomaye dafa war a dem gisi ji kii nga xam ne mooy le président, l'ancien président de la République du Sénégal, Abdou Diouf. Moins de 3 heures de temps, ñu jël affaire bi, correspondance bi, jox ko protocole ambassade Sénégal à Dakar. Ñooñu ñoo woo encore une fois, comme 3 heures de temps ke kii mënu ko xam, Ñaaxarañ mënul xam ni président day dem ci Abdou Diouf siwul. Ambassade ba, encore une fois, doomu ndeyu Ñaaxarañ di Maguette Seye moo woowaat ki nga xam ni mooy une troisième fois. Ñaaxarañ ne ko dawal dem kër Abdou Diouf. Ñaaxarañ laaj na ko adresse ba, mu jox ko adresse bi. Dinaa leen won encore une fois ngeen xool pour wan leen Maguette Seye ci boppam. Da ngeen koy gis, première audience bu ko Abdoulaye Wade, Macky Sall fale, lu mu njëkk a def, première audience bu mu def, Macky, Abdou Diouf la seeti. Mi ngi nekk nii, kii la. Gis nga, première audience bu mu dem, fu mu njëkk a dem visitam buñ ko falee ambassadeur du Sénégal à Paris, Abdou Diouf la seeti. Lii saalu Abdou Diouf la. Kii mooy Maguette Seye, mooy ambassadeur bi. Donc moo nekk nii, Maguette Seye nii ak Abdou Diouf. Lii këram la, këram gi, kër Abdou Diouf, fii su Abdou Diouf la. Macky Sall bu mu ko falee, ku mu njëkk a seeti Abdou Diouf la. Donc moom ci boppam, moom Maguette Seye ambassadeur, moo woowaat xarañ na ko dawal kër Abdou Diouf, nga dem xaar ko fa, Diomaye ngi ñëw. Boobu moom mi ngi yore correspondance comme quoi que Diomaye ci moins de 3 heures de temps lañ programmé pour mu war a dem kër Abdou Diouf. Te loolu Dakar la jóge, correspondance boobu. Bu mu ko defee loolu, mu dawaat, Ñaaxarañ dawaat dem taxaw buntu kër Abdou Diouf. Abdou Diouf moo woo ki nga xam ni moom mooy, naa leen ko expliquer, Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga, Pedro moo ko woo. Pedro mooy doomu Abdou Diouf. Dinaa leen won kan mooy pour ngeen xam ko. Cheikh Gadiaga, lu fa indi Cheikh Gadiaga? Donc Cheikh Gadiaga, papam Gendarme la woon présidentiel, gendarme bu doon liggéey biir présidence.
Naby Vision.
Papay Cheikh Gadiaga, papay Cheikh Gadiaga Xaritam, xaritu Senghor la woon. Senghor moo motard la woon, yo motard. Xaala ma woon leen papa yi Cheikh Gadiaga. Ngeen gis papa yi lan moo indi foofu Cheikh Gadiaga. Papa yi Cheikh Gadiaga, motard la papam yoroon, motard. Léegi nag ci jamonoy Senghor, bi Senghor jógee foofu, naa leen ko woon photo bi. Bu Senghor jógee foofu, Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf bu mu ñëwee, papa yi Cheikh Gadiaga yi bokkoon ci encadrement am, ñu nekk ay wóllëre.
Naby Vision.
Donc ñoom, moom Cheikh Gadiaga, comme ni muy xamee président yi, noonu la xamee Pedro, noonu la xamee Pedro doomu ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf, comme nu mu xamee Abdoulaye Wade, comme nu mu xamee Macky Sall. Donc famille boobu noonu la leen duggee, infiltré leen, nekk seen gaañ. Donc Pedro moo woo Cheikh Gadiaga, xamal ko ni ko Diomaye mi ngi ñëw, le président Diomaye mi ngi ñëw, boo mënee ñëw. Loolu moo fi indi Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga bu mu ñëwee, dafa fekk ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ mu taxaw ci bunt bi di xaar. Boobu Ñaaxarañ moo fa jiitu toog, kenn ñëwagul, mi ngi yore portable am di xaar, xuñu xuñaaral, taxawaalu, wëndaalu ba taari tàng di xaar, parce que moment boobu yónni nañ ko pour mu dem di xaar. Donc Cheikh Gadiaga bu mu ñëwee, dafa fekk kii ci buntu kër Abdou Diouf, dafa fekk Ñaaxarañ. Y avait Cheikh Gadiaga, y avait Paye, comment il s'appelle encore, l'ancien ministre là, ambassadeur Paye, comment il s'appelle là, Mag, non, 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 Paye, je l'ai vu là-bas, j'ai oublié son nom, Paye, Paye, ministre des Sports, vous vous souvenez très bien, jamonoy Abdou Diouf, y avait Paye. Paye tam dañ ko woo. Kër googu, xam nga ñan moo fa nekkoon? Pedro moo fa nekkoon kër Abdou Diouf. Pedro, Ousmane Paye, Ousmane Paye, Pedro moo fa nekkoon, doomu Abdou Diouf. Elisabeth Moussé Forage ak madame Moulin, mooy Elisabeth Diouf ak Abdou Diouf, ñoom ñoo fa nekkoon. Pedro moom moo woo Cheikh Gadiaga. Ousmane Paye, kii nga xam ne moom mooy Abdou Diouf moo ko woo. Ñoom ñoo fa nekk. Bi nga xam ne nag ñoom président Diomaye ñi ngi ñëw, Ousmane Paye, wax naa ko, Ousmane Paye mooy ancien ministre des Sports jamono Abdou Diouf, nekkoon na conseil spécial am, après nekkoon na ambassadeur du Sénégal au Canada, et cetera, et cetera.
Naby Vision.
Boobu léegi bu nga xam ne ñoom président Diomaye Faye ñëw nañ, ñu fekk fa encore une fois ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ, mu yor portable. Naruñu woon dugg. Ñaaxarañ duggul ba léegi kër Abdou Diouf. Am ñu Pedro woo aussi, Pedro bu Abdou Diouf woo kii photo, mooy photographe bi. Bu cortège u président Diomaye ñëwee, dañoo ñoom bu ñëwee ci bunt bi di dugg, gars yi nuyoo: "Waaw, mon président", comme waa ji nu muy defee rek, Ñaaxarañ ñàkk jom, "Mon président." Gars yi bu ñu duggee, dinaa leen woon photo yi. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Gadiaga dugg na ba ci biir. Cheikh Gadiaga moom dugg na ba ci biir. Cheikh Gadiaga dugg na ba ci biir, mais ki nga xam ne moom mooy Ñaaxarañ duggul ci biir, parce que garde kii Diomaye yi dañ ne ñii duñu dugg. Pedro moo ne ñii sa ñii, kii sama mbokk la, kii ci kër gi la dëkk.
Naby Vision.
Ci la Cheikh Gadiaga duggee. Cheikh Gadiaga dañ ko téewoon, dañoo téewoon ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ, mais Ñaaxarañ ba léegi duggul, ci buntu ba la taxaw di xaaraat. Léegi ñi dugg ci biir, Cheikh Gadiaga la, parce que Pedro moo ne Cheikh Gadiaga ci kër gi la bokk. Nee naa leen papaam dafa yoroon motard, doon liggéey ci palais ba ci jamonoy Senghor. Abdou Diouf ñëw, mu toog, mu ànd ak Abdou Diouf. Noonu la Cheikh Gadiaga demee ba xam Pedro, ñu nekk ay gaañ. Saa yu demee Paris da koy seeti. Am na ay photo yu yàgg yoo xam ne Pedro ak Cheikh, ay Cheikh Gadiaga ak ay ñoom Abdou Diouf ñi nekk nañ, ñu toog ci salle ba, xamante nañ ñoom ñaar, yàgg yàgg nañ, yàgg nañ, yàgg nañ quoi, tu vois. Donc Ñaaxarañ, gars yi buñ duggee, Ñaaxarañ ci buntu bi la taxaw di defaat filmam. Yooyu yëpp du ko filmer nag. Bu Diomaye ñëwee la filmer, yuux fa: "Ah président, félicitation." Chaque jour félicitation bi da nga koy dégg, félicitation mbépp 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 mbépp. Président dugg, soxnaam faalewu ko, keneen faalewu ko, parce que dañ koy gis muy tambambaalu rek, kenn indiwu ko. Ñoom bu ñu duggee, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir. Bu ñu génnaatee, foofu la taxaw, comme taxawaat ci buntu bu mu taxawoon di xaar, di leen xaar. Mu ne: "Oh mon président, félicitation", def yëpp ñàkk ñàkk jomam yooyu. Ba mu ca paree, ca la dem yoonam. Kon ngeen jàpp ni ki nga xam ni moom mooy Ñaaxarañ duggul benn yoon ci ambassade bi, duggul benn yoon ci kër Abdou Diouf, duggul benn yoon fenn. Ci bunt bi lay taxaw, te bunt bi kenn moomu ko, yor di fen kese. Loolu ngeen bëgg cee nekk naan ay kii mag Diomaye bi, non cortège bi, non sawaay daf leen a nax. Te lépp lu mu ci jublu woon lii la. Bi nga xam ni am na prestation de serment bi, le président Diomaye ak ab Macky Sall dañ koo écarté woon, ngeen koy foowee, ngeen koy reetaan. Nee na looloo ko métti de, ngeen koy reetaan naan ay toog, toog di toog, toog muy dox jeex na, toog muy dox, toog muy dox jeex na. Léegi moom revanche boobu la amoon ci yéen, revanche boobu la amoon pour naqarlu leen, mettital leen. Mu bàyyi Wally Seck, Wally Seck jiitu ko Milan, mu ne xaaral ma dem Paris jaxase affaire yi pour merloo patriote yi. Mais ba suñu jonn Yàlla tey du la woon fu mu nekkee ci biir ambassade.
Naby Vision.
Parce que kenn du fa dugal appareil photo. Du la woon fu mu nekkee biir kër Abdou Diouf. Te dinaa leen woon Cheikh Gadiaga kër Abdou Diouf bu mu fa nekkee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moo foofu Cheikh Gadiaga xamul Diomaye, président Diomaye, Diomaye xamul Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga, Diomaye indiwu ko fa. Cheikh Gadiaga, famille Abdou Diouf ñoo ko woo, Pedro moo ko woo, Matar Pedro Diouf moo ko woo, Matar Pedro Diouf moo ko woo ak borom appareil photo ba moo fa nekkoon, Elisabeth Diouf, Abdou Diouf, Ousmane Paye, seen bon yi ñoo fa nekkoon. Ki nga xam ne moom mooy Ñaaxarañ mi ngi ci mbedd ma di xaar. Nay leer, nii la demee. Ñaaxarañ kon cortège yóbbu ko. Ki nga xam ne mooy ambassadeur bi, ambassadeur bu Sénégal mooy Maguette Seye, moo def lépp, lépp moo ko doon manipuler, moo doon yónni ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ pour mu ŋañaañal leen, mettital leen. Donc dama ci teg wan leen ay vidéo peut-être wala vite fait. Mais donc lépp Dakar lañ ko piloté, affaire Abdou Diouf bi, ci moins de 3 heures de temps. Donc bu amee programmation bi rek, c'est parce que ambassade ba ñoom la ñuy jox bagage yi, ñoom ñoo war a gérer affaire ambassade bi, ñooy signaler ki nga xam ni moom mooy Ñaaxarañ. Ñaaxarañ comme am na jot, dugg taxi di daw di taxawaal du wëndaalu pour xool nu mu leen mettitalee, parce que gis na ni ngeen ko toroxalee woon. Buñ ko bàyyee ci mbedd ma muy wëndaalu taxaw, ngeen naan ko ay toog muy dox jeex na, c'est fini ak nangu, il fallait mu jéem leen mettital. Loolu kese la. Donc yónniwuñ ko fa. Idi, bu ma woo, bul ma woo foofu noonu, bu ma woo, mun nga ma woo ci benn numéro peut-être. Boo buggee dugg nga may ma ba ci kanam tuuti rek. Ok, donc moom mi ngi fa woon. Donc daf leen bëggoon kokkali. Ñaaxarañ daf leen bëggoon kokkali, daf leen bëggoon ñaawal, di leen gaaruwaale. Ñaaxarañ ñett yi la fi, ñett yi ci mbedd mi, amul bu mu dugg ci kër. Premier mooy bi nga xam ni le président Diomaye jóge na ci forum ba ñëw, mu taxaw ci buntu ba dem yoonam. Deuxième, te boobu dañ ko woo, mooy consul bi moo ko woo. Deuxième mooy bi nga xam ne dem mi ngi dem Élysée, le président Diomaye ñu woowaat ko mu dem taxaw buntu Élysée, mu mbaaj duul dajale taxaw pare. Beneen bi ak Abdou Diouf, te boobu noonu même ci la le gouvernement doo xam ni kii am na ku nekk di ko envoyé, parce que programme boobu yorewu ko.
Naby
Ci lañ xam ne ambassadeur bi moo nekk ci ginnaaw, ambassadeur bi moo nekk ci ginnaaw ci manipulation, moo indi Jules Diop, moo indi Ñaaxarañ, mooy jéem a jouer affaire yu muy def noonu, parce que waa Macky Sall la. Donc moom mooy yónni ba pare, bu ñu ñëwee bëgg a jël sax Diomaye, bu ñu ñëwee bëgg a jël Ñaaxarañ sànni ci àll ba, moom mooy taxaw. Donc day leer, Diomaye mi ngi doog a bouger, mi ngi doog a, war na yegg, war na yegg, parce que muy bouger sànq.
Naby Vision.
Ma dinaa la woon vidéo bi. Donc noonu la demee. Cheikh Gadiaga, loolu moo tax Diomaye fekk ko fa, le président Diomaye fekk ko fa. Mais waa Macky Sall yi, ñoom Zakaria, ñoom Maguette Seye, ñoom ñoo def lépp, ñoo def lépp. Moo tax nga ciy gis, ngeen gis fa ki nga xam ni moom mooy Ñaaxarañ. Donc nay leer, bu leen gaaw di mer naan ay président Diomaye ak nii la demee. Diomaye defu ci dara, dara, dara. Boo leen dalul nag, gis ngeen ñii luñ jógte dinañ leen jekku, parce que saytaane lañ jógte, yàq leen lañ jógte, jaxase seen xel yi lañ jógte pour ngeen noonoog seen leader.
Boo leen xamul dara, boo leen teyee nank rek, ma dem jëlee leen renseignement 200%, tegal leen nu histoire bi demee, ma dem sama yoon.
Naby Vision.